Man ba mu fi ñëw gone laa, waaye nag dawuñu ma tegit ci yenn kii yoo xam ne yi du doon lu baaxut, ci yoon dong lañ ma daa teg. Lu ñu waxit ma def ko. Sama borom kër laa fi àndaloon, mu indi ma fi, waaye ci loxoy soxna May it nag la ma tegoon, ndax moo ma jëlee ci fa ma dëkk ba indi ma fii.
Yar ñëpp ci yarub taalibe, kenn ku ci ne mu ngi lay yar yarub lislaam. Góor ñoom ñëpp, mboolem Mbàkke Mbàkke yi ñu ko joxoon, fii la leen ku ñuy wax Abdou Diaw tàllal loon alxuraan. Fii la ñu daan jàngee alxuraan ci mbaar mi nekkoon fii magasin ne foofu la mbaar mi nekkoon. Abdou Diaw mais moo leen fi doon yor di leen fi jàngal alxuraan. Mbàkke Mbàkke yëpp la doon jàngal moom Mbàkke Mbàkke yi dong la doon jàngal moom.
Kenn ku ne dañ lay féetale nit nga nekk ak moom, mu di la dimbali ca waañu. Loolu lañ fi nekk woon.
Soxna May teeral nañ te jàngal na fi ñëpp, jàngal na góor, jàngal na jigéen. Xam naa ne lu fu ci waay mën a dem, fu ci waay mën a dem, war nga faa mën a nekk, ndax yar na la yarub lislaam, ubbi na sa xol, wan na la ni ñuy doxalee adduna, wan na la ni ñuy jaamoo Yàlla.
Waxtaanu Sëriñ Tuubaa kay bis bu nekk ci lanu daa yee, di ko wax nu di ko dégg, nu di ko def itam liñ ci man suñu kem kàttan nu di ko ci def, moom it daanañ ko def.
Kon daal ngeen am daal ay jotaay ak ñu ak moom, bu ngeen paree toog ak moom di waxtaan.
Waaw, loolu kay toujours moom lan daa def, moom dañ ko daa def moom toujours dañ daa toog ak moom di waxtaan ak moom, mu di nu digal nuy def, loolu daa nañ ko def ak moom. Jege ñoon nañ ko kay moom, ndax moom ñëpp la yaatalan ci boppam, ragal luutoon kenn, ñëpp a ko ñeme woon.
Waaye ñëpp daan dem ci tool bi liggéey. Déggoo ni ma la wax, dafa wax ne dama koy def tool, kenn ku ci ne di ci liggéey. Booy liggéey sa ñaq woowee ma defal leen ko ci liggéey bi ma liggéey Sëñ Tuubaa, ndax damay sàmm ni ñëpp, dama bëgg a jëfale ni ñëpp. Loolu la tàmbalee tool bi. Moo tax tool bi mu sàkk ñaari tool yooyu. Saa bu ñuy liggéey ñëpp ay dem, góor ak jigéen, mag ndaw, dëkk bi kenn du ci réew mi, kenn du fi des. Kër gi nag waxaale ñu ko.
Waañu de bu ñu mësaa xëy day woote ci dëkk bi, ñu ñëw leen, ndax cere Laylatul Qadr yi kat dañ koy soq tey mbaa dañ koy wal tey. Ñu ñëw daje fii ci biir kër gi, soq ko ba mu yegg, wal ko. Booba dañ ko daa soq di ko wal ci ab loxo, di ko togg cere ci kanamam muy gis. Ay sëriñ yu bari sax fekk nañu fi. Sëñ Abdou Lahad moom fekk nañu fi yooni yoon ci waañu nii wanagam wii, fekk nu nuy moñ. Mu ne ah may mu ne sa jigéen ñi jàmbaar lañu de. Saa yu ma saa ñëw fekk nu toog fii, ñu ne sëñ la Abdou Lahad ñëw na sax, buñ nee nañ indi basam day daal di yegg suuf moom, daal di dugg di wax ak ñun, nuyu ko jàmmanteeg moom foofu.
Am liggéey bi muy liggéey, liggéey bu jigéen moom, loolu dara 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 du dox ak seen njàng mi moom, dara doxul digg seen diggante ak njàng mi moom. Dañuy jàng di liggéey. Ku waral ku ne waa ay gi daal yaa ngi ci liggéey ba, ku ko ayut yaa ngi ci njàng mi. Noonu la leen doon yare.
Da mooy jubluwaayu daara, ndax daara al asiliye li mu baaxoo mooy jàng alxuraan xattan wa tajwiidan, mokkal ko mokkal gu rafet, mën koo bind te doo ko xool. Loolu lañ xamoon ci daara. Loolu it yéene boobu lañ fa am bi Yàlla mi ñu suturaal it na mi ngi fi am bu baax a baax.